Jëf mbokku internet, yéen ñuy seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Tey nag ñu àggal leen foofu noonu ci centre des ressources de Koungheul. Mu nekk ñi nga xamante ni ay handicap ñoom ñoo fay daal di jàngee ci centre bi. Waaye nag centre bi nag tey ñoom ñoo doon tëj di daal di def li nga xamante ni mooy sanu fête bi. Tey nag parents yëpp daal di génn ñëw ci centre bi. Kon lépp rek dana leen bàyyi ngeen daal di koy seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Waaw, tey nag bu ñu ñëwee ci centre bi nga xamante ni mooy centre des formations des handicaps, mu nekk ab école bu bees bi nga xamante ni pour ñi nga xamante ni way laago yi ñoo fay daal di jàngee. Ñoom nag ñi daal di jël ay bu ñëwee day fo ak xale yi, di reetaan ak ñoom, di leen di jàngal ci ay geste. Parfois sax dana dem bu daal di fecc ci biir salle bi ngir lépp rek jàng gaay yi daal di koy xam. Moom nag jàngalekat bi, bu ñu ko laajee naka salle bi nag na ngeen ko décorer, ñan ñoo ko def, mu ne xale yi. Kon nag ñi daal di déglu jàngalekat bi mu daal di say sànni ay kàddoom.
Asalaamaaleykum ñun waa centre de ressources de Koungheul, maa ngi kontaan tamit ci waa Firi Info ni ngeen ñëwee di ñu seet si ci sun anniversaire xale yi ñu leen di defal nii. Wax dëgg Yàlla, man dama cee sawar, kontaan leen ci, di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Lii nag xale yi ñoom ñoo ko def, di dessiner, di couper, ñu won leen ni ñuy couper, ñuy couper. Ñoom ñoo dessiné lii yëpp ngay gis ni ñoom ñoo ko fi def. Di sawar kenn ku ci nekk tey jii nii, boo ñëwul da nga yàkkamti ne yaay sang ma ma dem, parce que loolu yëpp tamit bugguñ boddi, dañuy bëgg a xëcc leen ci, parce que ñoom it ay doomu aadama lañ comme ñun. Bon tamit waruñ leen a bàyyi ci kër gi, il faut que ñu indi leen, ñu defar leen. Wax dëgg Yàlla, tey jii nit ñi wone fii rek wane na ne xëcc nañ leen pour dugal leen ci biir nit ñi. Waaw, parce que ñi ngi récité ABC di won liñ fi dessiné. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop, kontaan nañ ci trop. Di ñaan tamit comme ça gars yi yokku. Lii dafa aaju ndimbal, parce que lii nii yëpp dañ ko modifier nii rek, waaye tamit ñàkk matériel moo tax ñu defee nii. Waaye tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu ñu yokkee loxo rek, ñun tamit dinañ yokk suñuy mën-mën. Wax dëgg Yàlla, xale yi jàmbaar lañ, jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla, di rafetlu tamit seen.
Est-ce que jàng ak ñoom ñi nga xamante ni yéenay jàngale, est-ce que jarut ngeen yore seen machine ordinateur ci biir salle bi, comme ay handicap ngeen yore, ñi nga xamante ni parfois du ñu dégg, ngeen jël li ngeen di jàngale ngeen daal di koy dugal ci machine bi? Est-ce que machine ordinateur yi tuwul ko daal?
Waaw, yittewoo na ko trop, macha Allah, parce que tey jii ñi ngi ànd ak ñi nga xam ne ay sourds-muets lañ, ñi ngi fii. Boo leen ko wanee, nga won leen ko ci ordinateur bi, ñoom dinañ ko mën a def. Waaye tamit tey jii nii liggéey boo xam ne àndut ak ordinateur, ci ay nii rek lañ leen koy defale. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñi ngi noonu. Tey jii koo fi oo expliquer ko nii dana comprendre. Waaye tamit tey jii bu ñu amoon ordinateur tamit lay gën a yomb ci seen kaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, am neen ko nag, am neen ay sourds-muets fii yu bëri ñi ngi fi, waaye tamit ñàkk moyen boobu moom moo tax moom botile wuñ ci.
Kon nag ñàkk moyen bi, yow booy si woo ñan nga si woo ngir ñu jàppale leen si ñàkk moyen bi?
Waaw, ñu ngi ci woo monsieur le maire ak président. Waaw, ak képp koo xam ne rek ñi ngi ci biir groupe bi, ñi ngi ubbi ñun suñ Facebook, comme ça gars yi jàppale ñu ci Jàppoo Liggéey. Waaw, centre Jàppoo Liggéey bu Koungheul, ñi ngi ubbi, tàllal loxo ñëpp ñu jàpp ci, parce que boo munoo lim, boo limee rek da ngay juum. Képp koo xam ne rek bëgg nga jàppale ñu, jàppale ñu rek, ñu ngi lay ñaan pour nga jàppale ñu ci liggéey bi, ndax xale yi tamit mun a avancer. Ñun loolu rek lañ bëgg, nu xale yi di ñëwee liggéey rek, ñun loolu lañ gën a bëgg, incha Allah.
Leen dalal jàmm grand. Voilà, fii c'est le centre de ressources. Xool nu ñu leen mën a aussi permettre ñi mën a am une certaine éducation scolaire ou autre, mais un certain encadrement. Voilà, mu mun leen permettre ñu gën a épanouir, ñu gën a épanouir, ñu gën a participer au développement donc de la société. Donc un développement personnel qui leur permet de participer au développement donc de la collectivité, de la communauté. Alors fii nii ki leen yoroon mooy tata Ndeye Khady, mooy suñu bàjjen bële, Ndeye Khady Diop ak Saloum Fall. Donc ci cadre association Jàppoo Liggéey Sénégal, donc moom mooy présidente bi. Donc ñoo nekkoon fii fan yëpp depuis je pense mois de mars comme ça. Mais tey dañu ne comme nawet ñu ngi dugg si nawet, ñu ne xaaral ñu def une sorte de fin d'année, bëggal leen tuuti, ñëw rencontre ak parents yi, comme ça on fera des témoignages, ñu war un peu diggante 3 weer yi presque qu'est-ce que ça a apporté aux enfants en fonction de ce que ça a apporté aux enfants ak lan mooy perspective yi su ëllëg lu ñu bëgg a def donc bu nawet bi passé. Donc on sait qu'il y a plein de gens depuis la mairie, le conseil départemental, éventuellement le district sanitaire, ñu nga xam ne ñu ngi siy jàpp bu baax.
Vraiment pour permettre à ce que xale yi ñu mun leen permettre un cadre d'épanouissement bu nga xam ni vraiment ça va avec leur situation de handicap.
Firi Info, ñi ngi kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci centre ressource bu xale handicapé yi, di kontaan bu baax parce que tey dañuy bëgg a bégal xale yi comme ni ñuy bëggalee yeneen xale yi, ndax xale yi seetlu nañu dañoo bokk ci ñun te dañoo bokk ci société bi. Te lii tamit dafay leen di jëmal kanam parce que dañuy kontaan bu baax, parce que buñ gisee seen morom yi di def fête, ñoom it dañ koy bëgg, ñoom it ñu participer bi te duñ leen ci boole. Tey nag ñu ne ñoom la ñuy feetal, di ci kontaan bu baax. Aliou Ndiaye tamit di kontaan, yow mi indi waa Firi Info fii pour ñu ñëw ci xale yi. Lu ma faral di wax rek, di sant yaay yi, di sant suñu directeur action sociale Sambou Diop ak docteur Nia aussi jàpp na si, waa mairie bi aussi jàpp na si, keneen ak keneen jàpp na si, conseil départemental aussi noonu. Ñu leen di sant bu baax, di gërëm bu baax, parce que loo gis lu ne rek par étape la, ndànk-ndànk. Lu ñuy faral di wax, ndar xëyul rek sotti, ndànk-ndànk la ba nga am li nga bëgg. Ñuy tàllal suñu loxo waa askan bi di seetaan Firi Info pour ñu jàppale ñu ci xale yi nga xam ne mënuñu dem jàng ji. Te boo bàyyee xel tey, gis ngeen xale bi ma téye, moom it ci la bokk. Waaw, moom it ci centre bi la bokk, moom ak yeneen xale yëpp benn la, day ree, dana tàccu, waaye nag moom it wax bi mënu ko. Tamit buñ ci gën a mën a jàpp ak ci yeneen ak yeneen loo xam ne mënuñoo citer yëpp, waaye nag képp koo xam ne doomu Koungheul nga rek, ñu ngi lay tàllal suñu loxo ngeen ñëw jàpp ci xale yi nga xam ne ñooy xale ëllëg. Te handicap, lu may faral di wax rek, ci xel la waaye du ci cër. Te ñii ñu am xel lañ, ñu bàyyi xel seen morom la it, ndax kenn ku ci gisul sa morom sax yaa ngi laajte lu tax ñëwul ak lan la. Waaw, tamit loolu rek dafa neex ci xol. Te tamit di jaajëfal seen yaay yi am kóolute ba jël seen doom di ñu ko jox, parce que handicap dafa neex ci xol ba nga xam ne seen yaay yi wóoluwuñu ci kenn lu dul seen bopp. Tey ñu ëlbatiku jël seen doom ñëw jox ñu ko, bàyyi ñu ko fi ñu nekk fi 9h ba 1h. Loolu rek ñu leen di jaaraama bu baax, di wax yeneen xale yi tamit lépp loo xam ne ñi ngi ci seen biir kër yi, nañ leen ko bàyyi ñu ñëw ci centre bi, ndax ñoom ñoo ko moom. Du ngir kenn, ngir ñooñu la, pour ñooñu la. Te ñooñu it ñi ñuy tëj ci biir kër yi, ñun bëgguñu xale yi ñuy tëj ci biir kër yi. Nañ leen bàyyi ñu ñëw inscrire, dugg ci centre bi, ndax seen ñoom ñoo moom fii nga xam ne màkkaan bi nga xam ne ñoom lañ ko ubbil. Waaw, lu mu métti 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 rek, indi leen ni ñun danañ jël engagement bi ci ñoom. Waa di leen di jaajëfal bu baax di li wax.
A B C D, après ñu dem ci ñi, voilà.
A.
A.
B.
Voilà.
A.
A.
B.
B.
C.
C.
D.
D.
E.
E.
F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z.
Applaudissez. A B C D E F G H I J K. Riste na ko tey nag. Kon wax ne sant bi nii la, kon ñi ngi am mbégte léegi nag.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q V U R S T Q V W X Y Z.
Voilà.
De petits objets d'art yu ñuy defar. Et sànq bu ñuy commencé, ils avaient sorti un échantillon di ko doon maye fii. Yaa booy, yow am na lu la xale yi may anamu. Voilà, yii nii lañ doon toog di essayer di defar.
Chaque fois bu ñu ñëwee fii, bii benn la ak kan encore la ñu mayaat encore. Ah, am na beneen bu ñu may fële, beneen yaa booy. On ay bulletin, dañu jëloon bulletin de vote yi yu kii, donc pour voilà, parce que tout matériel est important, peut être utilisé, ah, pour faire le travail nécessaire. Et la colle, dañuy jël farine, waaw, defar ko, essayer ko xaw a tàngal tuuti, ça nous sert de colle et puis voilà, on travaille. On travaille sur le tas, hein. Donc comme nu leen ko Ndeye Khady waxee, on est à nos débuts, donc on est en train d'essayer des choses et on n'est pas si professionnel que ça dans l'activité. Donc ñu ngi jéem le temps que yëf yi gën a huilé ba gën a taxaw, ba ñu amee des jeunes yu nga xam ne vraiment ils peuvent s'engager, ñu ñëw, ñu xool nu ñu dimbalante et que ils vont faire un encadrement avec la formation qui sied. Donc période vacances yi nii la ñuy nekk di xool nu ñu mën a def pour mun a am des gens yoo xam ne dañ leen di former petit à petit sur l'encadrement spécial de ces enfants-là. Comme ça, l'année prochaine, ils peuvent démarrer comme il le faut. L'objectif, c'est que surtout les sourds-muets, waaw, ñu jël leen en langue des signes. Au moins ñu démarrer ak ñooñu. Bon, les handicaps visuels, on verra avec le braille, mais déjà ñu mën a engager avec langue des signes pour les sourds-muets. Et pour les autres handicaps mentaux et tout ça, on va continuer les activités. Ak ñenn ñu nga xam ni on peut faire un peu de l'enseignement apprentissage scolaire comme ça là avec les modules. Voilà, là aussi on va essayer d'évoluer, mais ça c'est prévu pour l'année suivante à partir de octobre. Voilà, di leen di jaajëfal bu bari ci contribution bu ngeen ñu indil nii, parce que c'est important, la diffusion et la communication, ah, des masses médias. Donc ñun xeebuñu ko, ah, ñu ngi koy rafetlu te di leen ñaanal aussi, parce que xalaat bu ngeen am ba di bëgg a ñëw fii, parce que on est à côté ici, vous nous voyez en mouvement, ngeen déplacé wu ñëw ba fii, jël seen appareil ak tout ça, ngeen ñëw indi seen contribution. Ñun dañ leen di ñaanal aussi Yàlla jàppale leen ci seen liggéey, yóbbu seen liggéey ci kanam, parce que vous le faites pour le développement de Koungheul. Donc c'est des jeunes qui sont engagés pour le développement de Koungheul. Et donc ces activités que nous faisons là, qui entrent dans le cadre aussi du développement, la promotion humaine, vous voyez, et que ngeen ñëw ngeen ne da ngeen si jàpp, ñun vraiment dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen bu baax, yokk seen liggéey, yóbbu seen liggéey ci kanam. Vraiment lu ngeen di seen comme objectif yëpp ngeen atteindre ko. Vraiment merci beaucoup pour votre participation.